Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 9 fan ci Dul Qa'da, muy weeru digg tabaski ci atum 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
dëppoo 29 ci weeru mai ci atum 2023. 9 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma axfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahumma axfir li warhamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen di ŋàññi séq ngir ak sabam, ndax moom day yeete julli. Xadis bi Abu Daawud nettal na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tasubbu diika fa innahu yuqisu lissalaa. Rawahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h24, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 4, tisbaar 13h31, 1 waxtu bu tegal 30 simili ak 1, takkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 1, timis 19h31, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 1, gee 20h42, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 2. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h39, 6 waxtu yi tegal 30 simili ak 9, di so 19h27, 7 waxtu yi tegal 20 simili ak 7. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.